Gaay gaay. Fàttali ma seen tur.
Booy bi nii si ginnaaw taxawaay. Ah booy, may ma dugg noonu si ginnaaw. Kaay demal. Eh, toogul ndeyam. Kaay lay fee si ginnaaw, demal. Demal rek dina feeñ, demal. Ay tur rek laa koy wax.
Aïcha, mi ngi noonu, mbokk yi nga xamante ni ñoo ñuy suivre, macha Allah. Nee naa la dañuy ñëw le 6 fële ci arène nationale, ki nga xamante ni mooy Fouta Production moo ko tëgg. Nee naa la mu tëgg ñaari xale yoo xamante ni macha Allah ci li nga xamante ni mooy lutte simple dañuy wane seen ci lutte, li nga xam ne avec frappe dañuy wane seen bopp. Donc ñu war a ñëw ci bis bu am solo moo nekk ci affiche bu neex boole ci diggante nga xamante ni mooy Ndiol Waalo bu Grand Yoff ak nga xamante ni mooy X9 doomu Géejawaay. Nee naa la bu muy mujjee fi nga xamante ni mooy arène nationale, digganteem ak Sabo la woon, mu ñëw avec une performance wane boppam. Tey nga war a ñëwaat le 6 sa diggante ak ki nga xamante ni mooy Ndiol Waalo. Préparation yi waxtaan ngeen ci, kenn ku nekk wax na jox moroomam li nga xamante ni moo ci des bareetul, mais li nga xamante ni moo des ci xol bi, desit bi laa bëgg nga yóbbanteel ma ko. Nuyu naa la, ziar.
Waaw, maa lay fay, di nuyu presse bi fi teew yëpp. Waaw, di nuyu tamit waa Guédiawaye quoi. Di nuyu tamit sama waa écurie, gis naa nuñ ma taxawee bu baax a baax a baax. Ndax dip boobu ba léegi gaan yàgg na yàggul quoi. Maam loo xaar rek mu fekk la fa quoi. Toogoon nañ fi lu yàgg amuñu combat, mais teewul ñi doon bëre sax ñu ngi may ñaanal pour maam làmb. Maam ñoom seen sama làmb moo leen gënal sax seen làmb. Ñoom dañuy bëre sax di jooy di ñaan Yàlla maam làmb. Aw ma seen fay waa écurie Walfadjri. Di sant tamit waa Guédiawaye bu baax a baax a baax a baax, ndax dañ may dooleel quoi, bëgg ma te Yàlla tax. Mbër fu ma tourné, mbër làmb ji, làmb ji gaan. Waa di nuyu tamit sama waa koñ Asecna, waa Akis gàddaay bi, bàyyi ma kenn, comprendre nga. Di nuyu tamit suñu coach yi ñoom grand góora, comprendre nga, ay kii Zé, maa ngi koy nuyu bu baax, Serif, ñoom tamit amul seen fay quoi. Di nuyu tamit sama mbokku mécanicien dóoro yëpp, comprendre nga. Képp kuy bëggee X9 daal, maa lay fekk fi nga toog di la jox sama loxo, di la nuyu bu baax a baax, di wax gars yi nañu waaj le 6, ndax instant bi ñu toll nii li si des bëreetul quoi. Ñun xam nga ñun mu neewuñu wax, ñun jëf lañ gën a mu nee quoi. Waaw, man daal li may amee mooy le 6, comprendre nga, ma ñëw bëggal leen quoi. Loolu rek laa leen desel, ndax man ñii awma seen fay.
Ma ne woo wax, waaye arbitre sifflé génn ci seen diggante, ci la wax di jeex sa diggante ak moom. Waajtaay fi mu tolloon, gars yi gis naa ñu naan la sa diggante ak Ndiol Waalo. Bala may ñëw ci li nga xamante ni nii mooy li tax nga jël avance am, yéen ñaar miinante ngeen, ndax combat final ngeen war a bëre arène nationale le 6 bi passé, ñu gis yéen ñaar bu demee.
Barke Yàlla, Ndiol Waalo du dessus, wër na Alxuraan, Ndiol Waalo du dessus, ndax Ndiol Waalo bu dul loolu ñun Ndiol Waalo bàyyiwuñ ko sax xel. Billaay wallaay taalaay, ñu ko gën a métti la ñuy bëral par wër na Alxuraan.
Yow xamul Ndiol Waalo, waaye xam nga ko yow.
Moom laaj ko ndax xam na wala xamuma. Moom moo réere ay mbir. Déggoo lu ñu wax, moom jaaxaluñu. Barke Serigne Bamba, fils de Gora moo ne ma nii nga koy jàppee daane ko. Te boo ñëwee ci lendemain, boo ñëwee ma wax la ni ma fils de Gora wax.
Saay saay la.
Barki Serigne Bamba laa la wax na ni ma koy Déggoo lu ma la, fii nii modèle bu ne am na fi.
def Sa Thiès 50.
Moo tax benn mbër du ñu jaaxal. Maanaam mbër bu ñu am, am nañ préparation bu ñu koy préparation fii écurie Walfadjri. Maanaam dara jaaxaluñu quoi, lépp mi ngi fi. Muy bëre, muy xeex, maanaam lépp mi ngi fi. Comprendre nga, ñu dañoo kombale quoi. Te ay xale rek ñoo fi nekk. Comprendre nga, amul mag. Wër na Alxuraan. Suñu grand moo fi nekk muy Maam Bala, te daa wàccee boppam, ñun ñëpp ñu tolloo. Ay Babou Youssou Ndour, amul mag fii nii, ñun ñëpp ñoo tolloo, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Benn bideel bu ñuy naan ndox, ñun ñoo ko bokk. Amul kii day teg fee, kii jaar fële de. Ñooy xàccandoo, ñooy dóorandoo. Waa di ñaan Yàlla seytaane ba ñu dugg suñu biir. Barki Serigne Bamba, ndax mbooloo mooy doole quoi. Noonu la demee, ñun amuñu leen lu ñuy xalaat si ay mbër ak yooyu noonu.
Arbitre bi sifflé génn ci seen diggante, ñëpp ñi ngi naan combat bi ci làmb ci bëre lay jeexee, parce que ñoom ñaan ñëpp ay mbërëntaan lañ. Mais arbitre bi génn ci seen diggante, mu ne la kaay ñu xeex, loo koy wax?
Arbitre bi génn suñu diggante, ma ne ko li ma moom teg ko fii te da ko fii teg.
Kaay ñu xeex.
Déggoo lu ma
Nga échange ak Ndiol Waalo digg arène nationale.
Yow X9 ngay waxal de.
Eh, caawo ngi noonu.
X9 ngay waxal de. Waalo waalo yi man dama cee mën dara. Maam seen sarax dama koo xam.
Ñoom Ndiol Waalo.
Waalo waalo yi.
Waaw.
Dama cee xam dara.
Mais nee nañ bu la woowee ci xeex doo ci am lu bëri.
Déggoo lu ma la wax, waalo waalo dama cee xam dara la, xam naa seen sarax bu baax. Te le 6 ngay xam loolu. Le 6 mën na ko jaaral ni te day jaar foofu bu soobee Yàlla.
Mais loolu yomb na nag.
Déggoo lu ma la waa, yomb na nii si gis.
Jaaral ci làmb nag.
Yomb na si gis-gis nii, mais maa ngi moom xamante nañ bu baax. Su ma nee ko jaaral nii, fa lay jaar, lu leer laa lay wax.
Fa lay jaar.
Fa lay jaar nii, déggoo lu ma la.
Am na un sa kaw de.
Dëgg non, yow xanaa doo xool. Da ngaa réer mbir de, moo tax. Man maa mujj si kawam.
Yow yaa mujj ci kaw.
Ko jàpp.
Am na un sa kaw.
Wëlbët gang laa ko def. Wëlbët gang, déggoo lu ma la. Ma du ma nekk di sikki sàkk. Maam man ñun lu ñu xamee mooy jàpp, bëree, daan. Te incha Allah le 6 samay supporter dinaa leen bëggal. Maam ñoom nañ sañse ba rafet ñëw. Xam nga lu ma woote? Xam nga lu ma woote? Maam ñoom nañ dal, ñu sangu ba set, ñu àndandoo ndànk. Comprendre nga? Bañ a jël alalu jàmbur, te ñoom duñ jël alalu jàmbur. Buñ demee rangé wu benn côté, maam lu ñu bëgg ma bëggal leen, muy jàpp muy daan. Te dinaa ko def incha Allah.
Jàpp daan.
Jàpp daan, man loolu rek laa am ak ñoom.
Waaye tontu ma ci xeex bi de.
Xeex ak bëreeg lépp laa la wax.
Lu mu lay Lu tax?
Ndiol Walo ñemul xeex ak man. Dëggalu ma la, ñemewul xeex ak man.
Ndiol Walo jël sa avance, am doole, entraîné comme yow, woo ay mbokkam, ay supporter am wuy su ko, nga ni ñemewul a xeex ak yow.
Banque mondiale moo nekk fii nii, lu mu indi rek dama koy wecci. Lu mu indi ma wecci ko. Ñun ñoo ko si gën a bon ba mille. Asib enfer lañ.
Waaw, misil du génn.
Déggoo lu ma la wax. Ay poson la, ñun baaxuñu si de. Maam balaa ngay comprendre ñu jàll sa kaw ba jàll nga naan seek ak c'est-à-dire maam ku si gën a ndaw. Maam bu dajee yow ngay comprendre, après ngay comprendre.
Ñaata minute?
Déggoo lu ma la, moom na taxaw dëggal boppam rek, du yàgg. Man ma xam ne man moom samay mbir du yàgg, man damay ñëw, waaw, ñu ñëw ñu jàppante mu, waaw, ñu dóor.
Mujj arène nationale baat ak tontu.
Déggoo lu ma la, man ak moom rek, moom na ñëw dëggal boppam, ñu jàpp ko, daan ko, defar, dem ñu dem.
Ban secret nga ko jox?
Waaw, secret bi ñu ko jox mooy waaj na li mu war a waaj, def lu mu war a def yëpp, ànd ak ay mbokkam. Ndiol Walo, xam nga lan la ñu ëppalee si làmb ji? Gudd. Gudd rek la ñu ëppalee.
Est-ce que loolu.
Waaye Waalo bu mu dëkk, ñun dem nañ fa naan si ndox bi, sangu si, ñoo ko fa gën a miin fop. Waaw, làmb ji nag ñu ngi si woote dal ak direeku nag ba esat, mais sans jël alalu jàmbur. Woote wuñ loolu, mais nañuy direeku ba esat. Buñ ko jàppee baay dina xam ne bii x bi la de, neuf bi balaa neuf bi ñu ñëw na fatt ay noppam.
Nank ñu reer.
Bi x bi la, neuf bi balaa muy ñëw na fatt ay noppam, nañ càng foofu, waaw.
Bala ñoo ko yóbbu.
Waaw, X9 la ñuy yóbbu, loolu kenn waxatu ko. Slogan bi mbër mooy mbër keppal say tànk, dëkk bi wóorul. Slogan bi mooy mbër keppal say tànk, dëkk bi wóorul. Waaw, noonu la demee nag, jàpp Waaw, comme noonu rek, x dóor na, x song na, x jàpp na, x daan na.
Waa Ndiol Walo mu namp njaay.
Moom arrière rek daanu gi mu nekkee Waalo rek la nekkee si arène bi. Arrière rek daanu rek nga am ci làmb ji, loolu nga nekkee Waalo, loolu nga nekkee arène nationale. Mbër maa ngi.
Waaw, déggoo lu ma la, fii am na bu ne maanaam ñooñu jaaxaluñ, maam yéen lay jaaxal quoi, ndax ñun fii nii suñu biir fii, maam ñun am produit boo xam ne gars yi dañ koo xamagul. Gars yi xamagul ko quoi, te si kanam dinañ comprendre.
Dinañ comprendre.
Ay produit ñoo fi nekk fii nii, te bu génnee man la suma waay day ubum réew, barki Serigne Bamba, billaay wallaay taala.
Walfadjri nee na maam dóoral si xaw ma dóoral Ndiol Walo, jàppal Ndiol Walo da loolu nag yomb na nag.
Non, kii mooy X9 Walfadjri, yàlla jëm ci kanam. Ñooy fekk Bolañ, ñooy Caatu Harlem, ñooy Fils de Goro, ñooy Omar Naar.
Macha Allah.
Mame Balla mu ngi fi, X9 mu ngi fi, X9 numéro 2 mu ngi fi. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Instant bi toll tey dañoo amoon suñ benn boy boo xam ne nii c'est la première fois muy bëre tey. Waaw, mooy Birame Yacine. Waaw, mooy boy mooy yëkkati woon saako noonu. Tey la dem bëre ji, tey la ñu war commencé entraîner bi, mooy loolu quoi. Tey benn instant nii X9 mooy génn. Yàlla ko yàlla may ndam si barke Seydina Mohamed.
Mais digganteem ak Ndiol Walo, lu waaye gàtt dégg-dégg xam ne ay mbërëntaan lañ, waaye du yomb de.
Non, ragaluñu loolu parce que moom mën na bëre, am na sañ-sañ, am na fit, te yàlla dogal na mu ci entraînement yi. Koor gi yëpp fi la ñuy nekk, saa buñ doogoo bari mu fii. Teel naa contact, boo xool ni sax xam ne benn instant nii sax dafa liggéey ba jeex ba ngeer. Lépp lu ko war def na ko. Yàlla rek la ñuy xaar, yàlla yàlla ànd ak ñun. Yàlla ko yàlla may ndam le 6, le 9 yàlla may ndam turandoom X9 numéro 2. Comme le 11 yàlla may ma ndam, le 12 yàlla may ndam Caatu Harlem. Bala ñu ñaanal ko yàlla may combat, may ko ndam ak Omar Naar ak Fils de Gor, incha allahu rabi dañ koy jëlee, incha allahu rabi, ragaluñu loolu.
Am na solo turandoo.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, lépp jàmm.
Turandoo, nooy ñëwee?
Waaw, mu ne Ndiol Walo. Leen laa koy yóbbante moom waa Grand Yoff quoi. Mu ne bu jour ba musique lu génn mbaar du génn laal as bi en fer ñooy génn te fu mu dal nga yàqu. Wóor na Serigne Saliou Mbacké, ñoo mun ñoo ëpp doole, bu la jàppee lay bëm.
Bilaay day daw rek. Waa di sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal yàlla may ko ndam si combat bi, ndax moom sonn na ci quoi. Du ma premier grand combat, Di koy ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla may ko si ndam quoi, ak yeneen i làmb yu nekk si kanamam quoi, ak écurie Walfadjri, képp ku fi am làmb. Waaw, comprendre nga, suñ borom may la ndam quoi. Ku amagul combat, suñ borom may la combat, te boo amee combat nga am si ndam. Waa Géejawaay yëpp, ku ci am combat, muy Paate, muy Sa Thiès, comprendre nga, muy Aziz Pambaay, comprendre nga, Safara, ku am combat Géejawaay daal, maa ngi lay ñaanal ndam ku waa. Waaw, ndax soxla nañ ko instant bi ñu toll nii. Waaw, di nuyu tamit suñu coach bu baax, grand Goro, ndax day jàpp si mbir bu baax. G aw ma fayam, grand G aw ma fayam de, day jàpp samay mbir bu baax a baax a baax. Grand Serif Diallo, comprendre nga, di nuyu sama mbokk séeréer yi, comprendre nga, te ñoom Saliou Diop, maa ngi koy sant bu baax, Maurice, comprendre nga, maa ngi sant waa Fatick bu baax, maa ngi sant tamit waa Sum bi ma jógal léegi nii, maa ngi sant ñëpp, comprendre nga, di sant sama mbokk lawbe yi, ndax gars yi bëri ma jàppee séeréer, mais du ma séeréer, ndax ni ma duggee si biir séeréer si. Maa ngi nuyu sama mbokk lawbe yi bu baax a baax a baax, waa Mbora, waa Sanc Ndong, comprendre nga, waa Sëñ Assane bi mécanicien deux roues yi, comprendre nga, waa Baye Laay marché bu bees, surtout waa marché Xelkom, aw ma seen fay ko waa, ndax xaalis bu bëri lañ yëkkati dajale ko jox ma ko, ñoom Alseeni, comprendre, waa 313 tamit ak 513, sama booy waa 513, aw ma seen fay. Waa nañ waaj ñu jugandoo, comprendre nga, xàccandoo, dóorandoo. Waa Palmarin tamit, Palmarin ngalu, aw ma seen fay, dañuy jàpp samay mbir, maa leen nuyu bu baax. Waa Terminus nag, waaw, ñooñu aw ma seen fay, dañuy jàpp samay mbir, dañuy jël seen xaalis, seen fukki dërëm ak seen 20 di ko dajale di ko def si man. Baba Gaala napaj, waaw, mooy magu booy tax wala day ranger la booy, comprendre nga, conseil bu baax lay jox booy, comprendre nga, man aw ma fayam daal. Gars yëpp maa ngi sant ñëpp, sama booy Baye Talla aw ma fayam, ay ñoom Jibi, ah, comprendre nga, ay ñoom Ahmed Ceddo, waaw, ñoom Jabel, ñoom Ousseynou Touré, comprendre, Goris, maanaam bàyyi ma kenn. Maa ngi woo Ouz tamit, waaw, maa ngi woo sama gars yi nekk Kaaba nag, ñoom ala, comprendre nga, ñoom Eumeu Sène, ñoom Masulay, maa ngi koy sant bu baax, comprendre nga, ñoom Birane ak ñëpp, comprendre nga, ñëpp maa lay sant bu baax, di leen woo ñu ñëw si combat yi. Ma Pape Thierno Diop maa ngi koy woo si làmb ji, maa ngi koy woo bu baax na dafa war a ñëw, te instant bi ñu toll nii billet yi booy dañ leen war a may billet ñu dem stade, comprendre nga, noonu la demee. Pape Dieng, grand Pape Dieng tamit maa ngi koy woo si làmb ji bu baax a baax a baax, comprendre nga, di bëggee ñëpp nag, di wax gars yi Ahmed Dieng tamit 53 ASC bi tamit maa leen woo si làmb ñu xàccandoo dóorandoo, comprendre, maa ngi woo ñëpp daal. Le 6 ñu dem stade, comprendre nga, ñu dem ma jàpp bërëb bi defar ko, saxaase ko, ñibbi. La jëm tamit maa ngi koy nuyuwaat bu baax, booy nekk si kaso bi tamit, sama gars yi foofu ñoom may gaa, comprendre nga, ñu tëdd hôpital yi tamit ñu ngi leen di ñaanal suñu borom xama fukki seen boobu ak waay dawlu yëpp, comprendre, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Maa ngi ñaan si réew mi jàmm daal, comprendre nga, maa ngi ñaanal ñëpp daal, di bëggee ñëpp, borom sareet yi, waaw, waa marché bees, waa seg ba aseg naa man fa laa dooree, waaw, noonu la demee nag, voilà, waa gàddaay ñëpp daal, maa ngi woo ñëpp, ñëpp kuy bëggee si neuf, voilà.
Aïcha mi ngi noonu, X9 day ñëw arène nationale. Ah, le
Jàpp balañ baal alal jàmm di ngay jël.
Ah, Aïcha mi ngi noonu, X9 mooy ñëw le 6 arène nationale, macha Allah, ci diggante ba ki nga xamante ne nii mooy Ndiol Waalo. Ci diggante ba ki nga xamante ne nii mooy Ndiol Waalo. Fouta Production moo tëgg loolu. Nee naa la am na yeneen combat préliminaire, affiche bu am solo moom la tëgg. Ñu war a ñëw le 6 fële ci arène nationale. Ñu ngi leen di wax en direct woon fii ci biir Walfadjri ak ki nga xamante ne nii mooy X9, mu woote woon li nga xam ne mooy point de presse. Gis ngeen waa Jéeri Ngoone ni ñu def ak waa Asiko yi di kontaane mbokk yi nga xamante ni ñoo ñu doon suivre. Jërë ngeen jëf.